Di leen sargal, di leen jox seen yéeguwaay, di leen masawu coono, ndax suba ba léegi yéen a ngi fi sonn ba tey. Waaw, ñoo ngi leen di gërëm si désagrément yi fi am yëpp. Waaw, di remercier suñu parrain, fondation Fifi Nar Niass. Lu tax ñu koy remercier bu baax? Parce que dañuy prôner même leadership féminin bu ñuy développé, parce que dafa amoon benn soxna bu fa nekkoon di liggéey si goxam, muy développé leadership vraiment au niveau de son quartier. Liggéey ba ñëpp rafetlu liggéeyam, ba ñi sax su fi nekkoon ba tey moom la ñuy jox goxu bi. Yàlla def Yàlla jëlee ko fi le 13 juillet ba lay passé. Bañ ko demee seeti ko, ñu wax ñun ay kàddu yu rafet yoo xamante ni ñun loolu dafa tombé suñu idéologie, mu nekk suñu vision, ndax ñun nekkuñu fi pour benn politicien, nekkuñu fi pour benn acteur politique. Ñun on est des jeunes engagés, des femmes ñoo xamante ne dañu ñëw pour liggéey pour le développement de Kër Massar. Moo tax ñu woote ànd liggéey Kër Massar. Ànduñu ak Massamba, ànduñu ak Mademba pour suñu intérêt personnel. Ce sera pour l'intérêt commun de Kër Massar. De Kër Massar ñëpp instant bi ñoo ngi koy woo wuyu, ndax départementalisation bi président de la République érigé, loolu moo tax. Wante ñun fi dëkk, ñun ñu moom Kër Massar, am fi kër, am fi ay njaboot, bëgg nañ suñu Kër Massar bi bañ a nekk derrière. Dañuy ñaan mu nekk Kër Massar bi nga xamante ni vision boo xamante ni ce sera une vision vraiment ku ko gis nawlu ko. Waaw, bala maa ngi gërëm tamit vraiment fona monsieur Arona Diop, moom dafa am contretemps waaye moom ñëw si kanam. Di gërëm mboolem bàjjenu gox, délégué de quartier, imam yi, notable yi nga xam dañ leen di gën sargal si seen liggéey bi ñu def si gox bi, ndax mënoon nañu toog si gox bi rek ni ah bañ a def dara, mais gis nañ seen taxawaay, moo tax tey ñu leen di sargal, di leen jox seen yéeguwaay, di leen sant nag si toogaay bi ñu toog. Vraiment ñun daal am ñu fayu waa Kër Massar. Di woote nag, di woote si suñu mouvement bi, képp koo xamante ne nag bëgg nga liggéey, ndax ànd liggéey la ñu wax, parce que am nañ ay perspectives, seet nañ suñu ay partenaires yoo xamante ne ñëwaguñu, mais dañuy dem wuti. Ñun ñëpp si lañ nekkoon liggéey bi temps yi yëpp, te incha Allah rabbi di leen ko gis nag si lu yàggul, ndax feuille de route bi moom tracé nañ ko ba pare, macha Allah. Am nañ ay partenaires, te partenaires yooyu ils sont là pour le développement. Am nañ ay moyens pour les formations, pour les jeunes yi nga xamante ne amuñu formation, ñu former leen, les femmes ñu créer leen ay emploi, li ñuy wax ñàkk jariñu. Ñun suñu vision loolu la. Waaw, maa ngi leen di gërëm, di gërëm ñëpp seen taxawaay, di gërëm sama président Souleymane Samb ak waa mouvement bi.